Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Bokk yi, ni ñëw ci xadiisu 12. Bunt boobu mat na, ñu tàmbali beneen bunt. Baabu tanaafus, li may buntu ëppalante, fi umuril axira, ci mbiri àllaaxira yi, wal istiktaar, ak sàkkoo barile, mi maa ci la nga xam ne yu tabarraku def na barkeeloo bi ci moom. Bunt bu am solo la, waaye bunt bu tënkoo tënk bu gàtt. Daa bëgg a jàngale ci bunt bi mbiri àllaaxira yi nañ ca war a ëppalante, ak lépp loo xam daal lu ñu yaakaare barke la, luñ mën a barkeeloo la, nga bañ koo bàyyee kenn, xër ca di ko ëppalante. Loolu la bëgg a jàngale ci bunt bi. Loolu daa am solo lool. Qaala Allahu taala: wa fi dalika, nekk na ci loolee, fal yatanaafas, na ëppalante, al mutanaafisuuna, way ëppalante ña. Loolu mi ngi ci suratul mutaffifiin. Suñ boroom dafa tudd aljana ak tudd fa ay xeewal yu yaato yaato yaatu, bam ne: wa ma adraka ma illiyuun, kitaabun marquum yashhaduhu almuqarrabuun, inna al abraara la fi naim, ala al araiki yanzuruun, taarif fi wujuhihim nadrata naim, yusqawna min raxiqin maxtuum, xitaamuhu misk. Teg ci wa fi dalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Bam tuddee àjjana ak xeewal ya, dane nag xeewal gu mel nii muy xeewalu àllaaxira di xeewalu àjjana googu, képp kuy ëppalante rek na ca ëppalante. Mel ne ci alxuraan rek ca suratu Saafaat: li misli haada falyamalil aamiluun. Nga xam ne ëppalante daal ci mbiri àdduna yi moom lañu ŋàññi lool, bañ ko lool, waaye ëppalante ci mbiri àllaaxira yi ak lépp loo xam ne barke la lay jural ak lu lay dolli yiw, loolu moom dañ koo taamu lool. Mu ñëw ci xadis bi: wa an Sahl ibni Saad radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam utiya, indi leefoon na ko, bi sharaabin, ci ak naan, fa sharibata, naan, minoo ci moom. Wa an yaminihi, te nekk na ci ndeyjooram, xulaamun, as ngóor, wa an yasaarihi, nekk na ci càmmoñam, al asiyaaxu, mag ña. Fa xaal tam wax lil xulaam, ñel ngóor si: atadanu, ndax danga may lii ñel ma, an ontee ci ma jox haulaayi, mag ñi? Fa xaal te wax al xulaamu, ngóor sa: laa, déedéet, wallaahi, gin naa ci Yàlla, yaa rasulallah, yonent bi Yàlla bi, laa usiru, duma ëfal, bi nasibi, sama cër, ahadan, kenn, min ko ci yow. Fa tallahu, te teg ko, rasulullahi, yonent bi Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, fi yadihi, ci loxoom. Xadis bi muttafaqun alayhi la. Baat boobu tallahu lay firi naan tallahu bittaa'il musannaat fawq ay wadaxahu, mooy teg na ko rek. Wa hada al xulaam huwa Ibnu Abbas radiallahu anhuma. Sahl ibnu Saad, Yàlla ko Yàlla doole gërëm, moo nettali xadis bi. Moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko mosoon a indil ak naan, maanaam soow la. Bam naanee ba noppi, fekk nag ndeyjooram ak gone gu ndaw moo ci nekk, càmmooñam nag ay mag ñoo fa nekk. Te xam nga dañoo yoonal boo naanee wala boo joxee dara rek nga njëkkee ki nekk sa wetu ndeyjoor, loolu moom lañu yoonal. Léegi ne yonente bi nag moom bam naanee ba noppi, ka nekk ci ndeyjooram gone la, ka nekk ci càmmoñam ay mag lañu. Daal di wax ngóor si, gone si, ne ko: ndax dooma may rek ma jox ñii, ginnaaw ñoo la mag? Ngóor sa ne ko: déedéet, gin naa ci Yàlla yow yonente bi ne lépp lu bàyyikoo ci yow moom duma ko bàyyee kenn. Waaw, xam nga bu fekkoon ak naan la rek, naan la gu ñu naan rek moom mën na leen koo bàyyee, waaye bàyyi ko gi bàyyi ko ci yonente bi te muy desu yonente bi moo tax mu ne ko: maa ngi giñ ci Yàlla, lépp lu bàyyi ko ci yow moom duma ko bàyyee kenn, daa koy jël. Yonente bi naka mu wax loolu, yonente bi jox ko mu naan, njëkkee naan mag ña. Loolu da nga ci dégg ne li mu bëgg a jàngale ci bunt bi mooy ëppalante ci lu baax ci mbiri àllaaxira ak lépp loo xam ne yaakaar nga ca barke moom ak ndolliku, danga caa war a xër, bañ kenn bañ la caa ëppale. Boo ci amee ab cërit, bu ko bàyyee kenn. Xadis bi danga ci jànge nag yonente bi moom tegginam na mu matalee woon ak jëflanteem ak saxaaba yi, na mu Rafete woon lool te maandu. Ndax xam nga gone gi moom waxut ne gone la rek naa njëkk ñi tey, ndax kii mooy nekk sama wet moom gone la, waaye day xool lenn rek na mu war a amee ak na ci xàq Yàlla amee mu doxale ko noona. Moo tax mag ñi toogee gone ñi toog mu njëkk koo laaj rek ne ko ndax doo ma may rek, bu la neexoon daal ma jox ñii ba noppi ginnaaw ñoo la mag, waaye nag gone gi gàntal rek tegu ci baat daat koy jox mu njëkkee. Loolu day wane rek moom doxalinam wu rafet ak na muy seete xàq Yàlla, ak it day wane ne Yàlla rek a tax muy def, Yàlla rek a tax muy bàyyi, lu muy def Yàlla tax, lu muy bàyyi Yàlla tax. Da nga ci dégg ne it ne nit bu xesee yeyoo dara bala nga koo nangoo ci moom faaw war nga cee am ndigalam, faaw war na caa ànd ànd gu wér a wér. Maanaam ku xasa yeyoo dara rek boo ko bëggee nangoo ci moom, bëgg koo jox keneen, bëgg a def dara, faaw kooka war ngaa wax ak moom bam ànd ci bu wér a wér. Xadis bi ci topp, wa an Abi Hurayra radiallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaal, wax na bayna Ayub, ba nga xamee ne Ayub alayhi salaam yaxtasilu ma nga doon sangu xoryaanan di aji rafle, mooy sulu dara. Fa xarat rot xale ci kawam jaraadun ay njëreel min dahabin ci wurus, fa jaxale tàmbali Ayub yaxsi di sotti rek fi saw bi ci ay yéreem. Fa naadaahu te woo ko rabbuhu borom azza wa jalla ne ko yaa Ayub, alam akun ndax nekkuma woon aghnaytu ko di la doylu xammaa wala la nga xam ne taraa danga ko gis. Xaala wax mu Ayub balaa ankay waxi zatika gin naa sag tedd yow sama borom, walakin waaye nag laa xinan din ak doylu bii ci man xan barakati wala sa barke. Rawaahul Buxaari yu. Abu Hurayra Yàlla na ko Yàlla doolee gërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo nettali woon ne Ayub, yonent Yàlla Ayub benn bis da doon sangu solut dara nag, Yàlla wàcc ci moom nag ay wurus yu foor a foor yoo xam ne daa bindoo ne njéeréer di bindoo. Ayub nag tàmbali rek nag mel na ku ci xir di sotti rek jël di sotti di sotti ci ay yéreem. Yàlla woo ko ne ko ay Ayub, xanaa joxuma la woon lu doy sëkk, lu doy sëkk ni nga xire nag. Ayub ne ah kay suñu borom, xam naa ne jox nga ma lu doy sëkk, lu baree baree bare loo xam ne moom doyuma ko dara, waaye nag maa ngi giñ ci sag màgg ne lii bàyyi ko gim bàyyi ko ci yow rek nga xam ne jarut ci mel ni mbindeef jóge ci yow rek ñëw, moo tax ma xir ci nii bëgg cee barkeelu. Xam ne daal lépp lu jóge ci yow moom barke lay doon bu yaatoo yaatoo yaatoo, ak xër gi ma xër ci yow rek moo waral ma koy dajalee nii, waaye la ma jox doy na sëkk ci man. Xadis bi da nga ci dégg ne kon sangu te soloo dara dagan na bu wér a wér. Da nga ci jànge it ne nit su fekkee am na confiance ci boppam ne bu ko Yàlla joxee dana sant, maanaam li ko Yàlla jox moom dana ko sant, sant ga nag moom mu def ko fu Yàlla gërëm te du bew, kooku kon mu xër ci dajale ko ngir delluwaat ko ci Yàlla, loolu dara nekku ci. Mbokk yi kon ñëw ci xadiisu 13. Beneen bunt it lañuy tàmbali, baabu fadlil xani yi, mooy buntub ngëneelal aji womal ashaakir ka aji sant Yàlla. Waxoo moom man mooy ka nga xam ne axada jël na almaala alal min wajihi ci anam nga yell, wa sarafahu tam walbatiku fi wujuhihi ci anamam ya yell, almamuur ya ñu digle bi haa ci moom. Bunt bu am solo la, da ci bëgg a jàngale ki nga xam ne Yàlla da ko defal wërsëg jox ko alal te mu sant ca. Loolu nag mooy ki nga xam ne alal ja nam ko wute jaar na yoon, ci anam gu lew la ko wute, ba noppi nag wëlbatiku defaat ko fa Yàlla bëgg ku fa def alal, dundale lépp ci yoonu Yàlla, bañ caa bew, bañ caa jeng, lépp da ko defaat daal fa Yàlla bëgg ku fa def alal. Kooku daa bari ngëneel lool, ngëneelam la bëgg a jàngale ci bunt bi. Nga xam ne kon ab jullit kon war naa xër ci fàggu loo xam ne day lew ci anam guñ ko yoonal la koy jaare, la koy wute, ba noppi nag bu noppee def ko fu Yàlla bëgg ku fa def alal. Mu njëkke laay qaala Allahu taala fa amma man daal ka nga xam ne aata joxe na, wattaqaa mu ragal Yàlla, wa saddaqa mu dëggal bil xusnaa ci aljanna, fasan yassiruhu danañ ko jàppandalal lil yusra ñeel yoonu aljana. Loolu mu ngi suratul layli. Suñ borom ne ki nga xam ne daa gëm ne bis penc moom dana ñëw, Tax mu ragal mujj gu ñaaw ak mbugalum bis penc, tax muy joxe alalam ci yoonu Yàlla te Yàlla rekk tax. Kooku Yàlla ne danañ ko yombalal yoonu aljana, danañ ko jàppandalal mbiram yépp, yombalal ko yoonu aljana. Wa qaala taala wa sayujannabuha, xel sat na ko sorelal al atqa, ka gën a ragal Yàlla, alladi ka nga xam ne yuti dana joxe maaloo alalam yatazakka, mbir moom dana sàkkoo sell. Wa maa li ahadin, te dit muy ñel kenn inda fa moom min ni'matin jigéen xéewal tujza woo def na ko faye illa btixa wajhi rabbihi, ndare sàkku jëmmi boroomam al ala ma gën a kawe, te wala sawfa yarda, xel set naa gërëm. Dañoo wax ne ñaari laay yi sax ci Abu Bakr la wàcc, laay suratul layli, ndax laay bu njëkk bee moom dañoo wax ne Abu Bakar daan goreel ay jaam rek, maanaam te jaam ña moom ñu néew doole lay doon, ay jigéen lay doon ak ñoo xam ne duñ ko mënal dara. Baayam di ko yedd nag ne ko yow daal dangaa xamul dara, boo wutoon ay jaam, boo xooloon ñi nga xam ne moom ñu am doole lañuy doon, boo leen goreelee ñu mën laa nekkal, man lay jàppale, kon mu baax. Abu Bakar ne ko yow saa baay, li may def nii Yàlla rek laa ci wut, ngërëmal Yàlla laa ci bëgg, bëgguma ci leneen. Laay bii nag moom mi ngi ci suratu layli ba tey, wa sayujannabuhal atqa, suñ borom daa tudd fa anzartukum naaran talazza laa yaslaaha illa al ashqa, maa ngi leen xupp ci sawara wuy yànj woo xam ne di tàkk di jëf-jëf yi. Daane nag ka koy jaaroo, ka cay tàbbi mooy ki nga xam ne daa texee di. Daane nag ki nga xam ne moom wa sayujannabuhal atqa, ki nga xam ne moom dafa ragal Yàlla lool, ragal sawaraak mujj gu ñaaw, ba tax muy joxe alalam ci yoonu Yàlla, te Yàlla rek rek tax mu koy jox, mu koy joxe, bëggu ci aw tagg, bëggut ku ko delloo njekk la, moom daal bëggu ci dara, Yàlla rek la ca namm. Kooku ne suñu borom ne dañu ko sorelal sawara, te bu ëllëgee bu ko Yàlla fayee day xolam dana sedd, wala sawfa yarda. Wa qaala taala in tubdu, ndem da ngeen feeñal as-sadaqaati sarax ya, fa ni'maa hiya, kon amul morom. Wa in tuxfuha, ndem da ngeen ko nëbbu, wa tu'tuha, te ngeen koy jox alfuqara, way néew ña doole, fa huwa loolu xayrun moo gën lakum ne leen, wa yukaffir dana far ankum wala seen min sayyi'aatikum seen ñaawteef, wallahu Yàlla xabiirun aji dañ kumpa la maa ci la nga xam ne taamaluun da ngeen ko jëf. Loolu mi ngi suratul Baqara. Suñ borom ne saraxe yi nga xam ne da ngeen koy coobare du ko def, bu ngeen ko nëbbee, bu ngeen ko daa njëkk wax feeñal, bu ngeen ko feeñalee waaye Yàlla doo nga tax ngeen koy joxe nag, teewul na ngeen feeñal ko, waaye nag Yàlla xam na ci seen xol ne moom jublu leen ci ngistal ba dara, jëm Yàlla rek a tax, loolu def ngeen lu baax, loolu baax na, fa ni'maa hiya. Waaye nag bu ngeen ko nëbbee moom ba jox ko ña ngeen ko war a jox, loolu daa gën a sori ngistal. Wa in tuxfuha, kon de moo gën, nëbb googu moo gën, te Yàlla dana leen ci farale seeni ñaawteef. Daane la laaya bi suñ borom moom lépp lu ngeen di jëf rek xam na ko. Dañuy wax ne su fekkee azaka moom nga xam ne waru gar la, nga feeñal ko moo gën, maanaam boo ci ragalul ngistal nga feeñal ko bañ gis ko, nga xam ne ku sàgganoon ci azaka ja dana mën a sawaraat, dana mën a farluwaat, wala ku ko fàtte woon fàttaliku, loolu moo gën. Bu dee saraxe soo xam ne moom du farata, yaa ko coobar di ko def rek, kooku moom nëbbu gi moo gën. Wa qaala taala lan tanaalu, du ngeen am albirra njekk, xatta tunfiqu, ba ngeen dundale, mimma ci la nga xam ne tuxibbuuna da ngeen ko bëgg. Wa ma tunfiqu, lu ngeen di dundale, min shay'in ci dara, fa inna Allaha naka Yàlla xalimun aji xam la bihi ci moom. Laay bi mi ngi ci suratu Ali Imran. Suñ borom ne tiyaa bu fa Yàlla ak àjjanaam bala ngeen koo am, du ngeen ko am mukk lu fekk li fekk jëlu leen seen alal ji ngeen bëgg def ko ci yoonu Yàlla. Dañoo bañ rek ngay jël loo xam ne moom wóor na la lii danga koo bëggul rek di ko joxe, loolu baax na, waaye nag seet ci la nga xam ne moom xam nga ne lii bëgg nga ko ci sa xol, neex na ci yow nga joxe ko, loolu daa gën. Moo tax suñu borom ne kon àjjana ak tiyaa bu fa Yàlla bala ngeen koo am, da ngeen di seet li nga xam ne bëgg ngeen ko ci seeni xol, ngeen nangu koo joxe ci yoonu Yàlla. Daane nag lu ngeen joxe ci yoonu Yàlla rek, Yàlla xam na ko te dana leen ko fay. Saxaaba yi ñoom nag ñoom dañoo mën a dégg ak topp. Laaye bi ba mu wàccee am na ku tudd Abu Talha, bokk ci Ansaar yi, bari woon alal lool.
Daa amoon nag ab toolam boo xam daa rëy ba noppi te naat lool, nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana dugg ca tool ba di toog ca ker ga di naan ca ndox ma. Waaye bilaay bii wàccee lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, Abu Talha moom daa ñëw ci yonente bi ne ko yonente bi li Yàlla wax dégg naa ko, mooy bala ngeen a am aljana ak lu baax da ngeen di seet li nga xam ne bëgg ngeen ko ci seen xol ngeen nangu koo joxe ci yoonu Yàlla. Mu ne ko ah man de sama tool bii tudd Bayraha moom laa gën a bëgg ci sa alal ji, maa ngi lay seedal nag ko nag def naa ko ci yoonu Yàlla, joxe naa ko, xoolal fu la neex rek yow nga dugal ko fa, waaye man daal joxe naa ko. Ba mu waxee loolu yonent bi ne est-ce que loolu day alal la joo xam ne moom dana bénéfice bu soow Yàlla, mooy li nga joxe noonu Yàlla dana la fay ba fulal la ko ful ko yaatoo yaatoo yaatu. Daanaka waaye xam nga nan ngay def, dangay xool ñi la gën a jege ci bokk nga jox leen ko. Nga xam ne foofu jàngal ne ko lépp looy joxe rek seet ñi la gën a jege ci ak bokk te ñu yelloo ko moo gën di ko joxe ab jàmbur, ndax loolu boo ko defee danga ci amee ñaari yool, danga ci amee yoolub saraxe ba ak yoolub jokkaale ak mbokk. Kon tey nu yem foofu rek, bu ëllëgee nu jël xadis ba, jëlaguñ xadis bi ndax daa njëkke laay Alxuraan yi nga xam ne moom lay taayale xadis yi mu bëgg a dugal ci bunt bi.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.